in Casamance that is affecting the Gambia.
So that was discussed over there.
Yeah, exactly.
Okay, and you have your own security firm.
Yes.
And how long ago was that formed? You work with Gambians? They're all Gambians.
Yeah, I came into providing private security in 2011, by March 2011. And from last year to this year, I've seen a very steady growth that actually I'm happy with, working with Gambians and non-Gambians alike. It depends on the type of person who I'm going to be working with if you are not a Gambian, because there must be reference.
Yeah.
There must be a referee to say that I know him, I know his capabilities and I know what he is, or how he is like, before employing you.
True. Well, thank you very much for your time. We appreciate it very much that you're here to talk to us. Like I say, if Gambians are making difference in whatever they're doing, we are always happy to have them on the program. And I appreciate your time, and I'd like to say thank you and congratulations on the award. Is there anything that you would want to add before you go?
Thank you. Well, it's unofficial. The unofficial message is definitely it goes back to my wife, my family back at home. Definitely they have been very much supportive, because in certain conflict and conflict resolutions where there are problems in other people's homes, I have to leave my wife and my home to go and attend to such issues. So without that cooperation within, it's always going to be hard to execute my duties.
But they've always been supportive.
And exactly.
Yeah.
And my partners too, and the rest of the staff for Metro Securities, I'm very much grateful for the understanding, the courage, or even though the training programs that we give them are plenty, they actually try and absorb.
They're doing, yeah.
Definitely. Thank you so much.
Well, thank you very much. Thank you very much. And thank you to your wife if she's watching.
Thanks a lot. Yeah.
You know, that's the nice thing about us women. If you take care of us, we take care of you. Like if you're nice to your wife, if you have to go out at 2 o'clock, 3 o'clock in the morning, she will be nice to you.
Yeah, definitely. Yeah. Yeah, thank you.
And especially if she trusts you.
Yeah.
So don't use that at some point and say, I'm going to do this when you go to do the stuff that men do.
No, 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 no. No, no, no. I think, no, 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 no.
Some men do.
That's a thing of the past. I think, all men,
You have graduated from that.
you know, will one day, inshallah, graduate from that.
All of them?
All of them.
One day.
Very soon.
Okay. Well, thank you very much for your time. I appreciate Camara.
Thank you. Thank you so much, sis.
Right now, we would take a very short commercial break, and when we come back, we would continue with Ida Bidwell Mbow. She's here right now in the studio with us. We'll be right back. Stay tuned in.
For the first time in the Gambia, Comium brings you free credit without spending a butut.
Waaw, xoolal suma Comium kay.
What's up, girl? Did you hear the latest greatest offer from Comium?
Comium, they always come in great ways. Tell me about it.
You can receive free credit without spending a butut.
Oh, come on now.
For real, every minute of international call you receive, Comium will give you $3.
Callal suma Comium.
Also, every minute of crossnet call you receive, you will get $1.
All I have to do is ask all my friends at home and abroad to call me on my Comium line.
You know you can use the same credit to call, text, and browse the internet.
Ah, wow, call us Comium Kate.
Call us Comium.
Callal suma Comium waay. Comium, we are better together.
Well, if you're just joining us, you're watching The Fatu Show, and it's coming to you from the Gambia Radio 1 Television Services, and this program is live. And if you have comments, I have Ida Bidwell with me here. If you have questions, if you have something that you would want to ask her, because I know I'm not, maybe I won't be able to ask her everything. Her friends watching this program have some things that you want to share with her. Always text us, and it's on 655-2002. That's the number that we're using. We can take text messages, but you cannot call us because we won't be able to take phone calls. It's coming to you live. And I'm very disappointed to announce that Mam Malen could not make it today to the program. She actually confirmed with us, but last minute, you know, this rivalry, GSM rivalry thing, that it is a Comium show, that she can be on it. But one thing I would like to say, the Fatu Show is not a Comium show. It is a Comium-sponsored program, but it is called the Fatu Show, and it's for every Gambian. I think the GSM companies should try to understand this and know that the program is for everybody and let people participate in the program, because when she comes on this program, she's not going to be here to talk about Comium. She's going to be talking about herself, and she's a young Gambian, and she needs all the encouragement. But this happens a lot of times. Even myself, I walk into some GSM companies and they'll be like, you are Comium.
Not associated with any of these GSM companies. I have like four mobile phones and I have all your lines. So what I would say is be flexible with us. Let people be free. We're using your numbers, but when it comes to TV appearances and other things, don't be branding people saying this is Comium, this is this other company, because none of you are paying us for retainer fees. Aida Bidwell, naka nga def? Non, dañ ma merloo. Maa ngi yaakaar am Maam Maalen si suma programme bi. Nit yi yëpp ñu ngi maa call, nit yi ñu ngi text di bindal Maam Maalen, toog rek last minute ñu ne Comium show.
I know, right?
No, it's not very nice.
Cool.
So please, we have to graduate from that. It is Fatou Show. It's for every Gambian, and I have four mobile phones. I have Comium and all the other ones. And Aida, how are you? Naka nga def?
I'm fine, thank you.
Kontaan naa.
Thank you.
Waaye def nga ba mu baax moom. Daala bi ànda mbuba beeg noonu noonu.
Fatou, duma def dara lu di nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan. Man la seen xarit di seen soppe Aida Bidwell Mbow, borom Banjul Nightlife, comme nu ko gars yi di waxee.
Waaw, Banjul Night Life.
Thank you for the invitation. Appreciate it a lot.
Di kontaan rek si yow parce que di la seetaan bu sa programme bi dooree ba léegi nekk naa benn si sa fan yi. Gis nga suy door si rek ma daw Facebook ne seetaan leen Aida Bidwell Mbow mu ngee ñoo commencé si.
Thanks.
So naka liggéey bi? Xam naa ne yaa ngi doon def TV adverts, yaa ngi dooree ak Ndey Seynabou. Time boobu ñu ngi laa gis si télé bi, yaa ngi ñëw def advertisements. So naka la ñëwee ba léegi nga ñëw am sa own TV show?
Ok, duma def dara lu dul wax alhamdulillah, parce que ok, duma def dara njëkka lu dul gërëm yaay ministère, parce que tey soo gisee ñu ne Aida Bidwell, yaay ministère moo gën a tax. Nekk na koo xam ne féetee na ma si boor yu bëree bëree bëri, nekkal na ma yaay, nekkal na ma sister, nekkal na ma lu nekk, because mu ngi dooree woon from like scratch, because man musuma nekk like a TV presenter or whatsoever. Moom moo ñëw gis ne like ne ma si fekkee ne am nga ku la dimbale bu baax, di nga mun a def advertisement and all that. So ñu dooroon di def few commercials, then after ñu continuer, nit ñi di ñu oo, ñuy am contracts, mu ma oo, ñuy def bés ba tey ñu ngi liggéey. But then waaw, ba léegi ñu ngi liggéey.
Ah, ba léegi da nga di def adverts?
But then again, TV advertisement bi, Yàlla Lamin Manga, because moom daf ma call ne ma, "We need people like you, you're young and you're talented, te foog nañ ne suñ la joxee chance bi, you can have a good show on the TV." So mu ñëw wax ma ko, ma ne ko, "Ok, I'll think about it." Ma dem kër. Then after ñu ñëwaat waxtaan ak moom, so mu nekk an outside production ma ko def ak suma jëkkër, which maa ngi wax alhamdulilah, even though ba léegi amaguñ sponsors, waaye mu ngi just door lu yaagut.
Waaw, sponsor si nag mun naa ne duy gaaw a ñëw parce que nga Fatou Show am na 4 years.
Waaw,
Ñun tam biñ doon commencé métti woon na, demoon na ba benn time boo xam ne fa naa toogoon nañ ay 6 months wala Women's Bureau di ñëw, government bi ñëw pour jàppale ñu, parce que time boobu ñu ngi wax affaire yi jigéen ñi ak affaire yooyu.
gis nga. Ok, right,
Waaye am sure ne dina fa àgga.
inshallah. Non, ñun kay moom am nañ yaakaar fu mu nekk nii.
Am ngeen yaakaar soo am na ñu ngeen nekk di waxal.
Waaw, am nañ ñu nekk di waxal ñi nga xam ne like positive response la ñu nekk di jox, waaye ñu gën a góorgóorlu rek dina baax.
Gën a góorgóorlu.
Waaw.
Soo léegi bi nga dooree programme bi ba léegi, naka nga ko gisee? Parce que yaa ngi ni toog fii, bi nga toogee léegi rek 12 messages dugga na, ñu ngi ma naan waxal Aida ne mu ngi rafet, def na ba mu baax. Léegi yow naka nga ko nekkee di dunde? Parce que xam naa ne dañ doon def adverts, dëgg la, am na ñu la doon gis, waaye response bi ak léegi du nekk benn. Gis naa seen Facebook page bi, yéen a ngi door di am likes yu bari ak yooyu. Naka nga nekk di ko dundee? Ay daa ngi nii, ay daay romba fii, ay daay dem fële.
I know, easy would, to be honest, Fatou, easy would dara, waaye comme ni ma ko dee waxee rek, sant Yàlla bu bari, parce que Gambia fii nii nii rek lañ mën a def. Ñu nga xam ne ñu ngi just door di def yenn yi, ñu gën a góorgóorlu, because suñ dëkk bi ñu ñoo ko moom, ñu war koo mun a defar ba mu baax. Te fu mu nekk nii, depuis bu TV show bi nii doore, dëgg la, call si encouragement yi, mère yi ak daad yi, appreciate nañ love bi, because most of the time da ngaa gis ku la call mu nekk mag ne la, "Maa ngi seetaan sa show bi, dama la daan gis si télé bi, yaa ngi advertise, but léegi sa TV show bi dama ko dee gis, neex na ma trop." Ñu maa ñaanal, which really appreciate naa ko a lot. Easy wut daal, yombut moom, yombut from, because TV advertisement, it's more of like yaa ngi am contract, nga dem def ko, ñu fay la.
Apprécié nga ko.
But bii nii, it's like ñu ngi ko dooree from scratch, amut kenn ku ñoo fund everything. Loo xam ne def nañ ko, man maa suma jëkkër ñoo see mun a ñoo génne suñu own xaalis bu def ko.
Yaa ngi wax suma jëkkër, suma jëkkër.
So métti métti na.
Kon sëy nga, Aida, pour ñiy seetaan, parce que nga man xam naa, waaye pour ñiy seetaan.
Waaw, Aida Bidwell Mbow sëy na.
Waaw, ban mbow la?
Mbow Mbowen.
Mboween Banjul fii.
Waaw.
Aida, loolu gaaw na dem, mboween moo mbow. Léegi Aida, léegi dañ bëggoon nga wax ñu, parce que soo sëyee, xam nga man interview nga ma, Waaye soo gisee interview bi génn dafa yàgg, xam nga bi nga ma interview mut na like 3 weeks. So yow man Waaw, kon nekkul ne damaa fayeeku de, parce que bii tam dafa nekkoon suñ programme.
Waaye mu ngi génn dimanche, bul wax dara. Waaw.
Xam nga ñun tam léegi ñi ñu war a indi yëpp ñu ngi ko programme.
Waaw.
So yow yaa waroon a ñëw tey, te fekk man interview bi nga ma interview génnaangut.
Dëgg la.
Nga ne na kañ laa génn.